Jox kàddu gi Sëriñ Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Bachir, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam bokk yi fi teew yépp ak bokk yi sunu kàddu di àgg ci ñoom ak fu ñu mën di nekk ci àddina si. Di ñaan màggal gi nuy séentu, Yàlla àggale nu ca ci jàmm. Ñaan ko itam mu defal nu jàppandal ba nu defe ko ni ko boroom bëgge. Ñaan ko it lu ci boroom dige ci aw yiw mu jotalenu ci. Di ci ndokkeel bokki jullit yépp. Ni nga ko waxe kon, waxtaan waa ngi jëm ci murit gi, lu ci lu sax ak lu ci lu mën a soppiku. Li muy njëkke kon mooy wax lu jub lu bu nee lu sax luñ ci jublu, buñ nee lu mën a soppiku luñ ci jublu. Te daanaka wax nga ko bi ngay ubbi waxtaane. Kon yi sax, yi naan yi sax mooy biir yi nga xam ne dañ ko war a téye, dañ ko war a sàmm, nanguwul ñu koy soppi. Loolu lañuy tuddee yu sax yi, mooy yi nga xam ne dañ ko war a sàmm, dañ ko war a téye te nanguwut ñu soppi ca dara. Yi soppiku nag mooy yi nangu soppiku, yi nangu ñu soppi ko wala ñu soppi ca. Lay waral wala lay tax ñu soppi ca it mooy jamono moo koy laaj, te nga xam ne jamono mën naa laaj ñu soppi ca, yooyu ñooy yi soppi. Waxtaane lu mel nii nag, muy yi sax ci murit gi ak yi ci mën a soppiku, waxtaane ko doon na lu ko jar, lu jar waxtaane la. Kon sëñ Bachir junju na ko, ndax mbir mu ne rek dana am yaar yooyu, dana am lu munta soppiku ak lu mën a soppiku. Kon dana laaj nu koy waxtaane ba man leena xàmmee, bala munta soppiku nu bañ koo jéem a soppi, la mën a soppiku itam nu xam ne sañ nañ koo soppi. Ndax bu loolu amut, ñu jàpp ne lenn wërta soppiku, boobaa li ñuy tuddee kii lay jur taxaw, ak taxaw lay doon. Boobaa ak taxaw lay doon. Buñ ne woon lépp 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 mbir mu mën di doon rek, buñ ne woon mbir mépp daal amul ci lenn luñ mën a soppi, loolu ak taxaw lay jur, ak taxaw. Te taxaw nag daanaka bu amee rek dellu ginnaaw lay firi, ndax jamono ji moom day dox, àddina day dox. Kon ku taxaw day mel ne dafa dellu ginnaaw, ndax dañ koy raw. Te ku xàmmeewut ba jàpp ne amut lenn luñ mën a soppi wala luñ sañ a soppi, loolu la koy jural, muy ak taxaw. Waaye ku xàmmeewut itam ba jàpp ne lépp lañ mën a soppit, loolu moom la mu koy jural mooy day dem far ba du nekkati ca mbir moomu. Ndax mbir day am lu tax ñu naan lii mooy mbir mi. Buñ demee ba soppi loola nag, kon mbir ma nekkatu fi. Mooy bu fekkoon ne am na koo xam ne dana ci murit gi la nekk, waaye jàpp ne sañ naa soppi lu ne, day mujj far la muy nekk leneen lay doon, lu dul murit gi. Bu doon ci leneen tam noonu lay demee. Kon xàmmee yaar yooyu day lu am solo, moo tax waxtaane ko itam doon lu ko mat, lu ko jar. Ndax ni ma ko waxee, buñ ko xàmmeewut, ku bëgg a soppi lu ne da koy jural far mu génn ca lam nekkoon, waaye ku ne itam du soppi dara, da koy jural mu taxaw. Bu ko defee taxaw googu ak dellu ginnaaw lay firi, ndax jamono day dem bàyyi ko. Léegi nag lan mooy yi sax ci yoonu murit? Ñu war koo sàmm, war koo téye, bañ caa jëmale ak coppi. Loolu ñetti laaj ci seetlu, ñetti wàll li ñuy mën a tuddee Cosaan yi wala reen yi wala fondement yi. Murit gi am na loolu. Am na it lu ñuy tudd ay ponk. Cosaan yi di reen yi di fondement yi yuy sax lañ yoo xam ne coppi du ca jëm, soppi du ca jëm. Ponk yi itam yuy sax lañ yoo xam ne soppi du ca jëm. Waaye am na lu ñu mën a tudde itam ay cëslaay, muy principe yi sëñ Bachir doon junj, ay mabadi, yooyu itam soppi du ci jëm. Cosaani yoonu murit, reen yi, fondement yi ñooy yan? Ñooy yi sëñ bi wax ne ñooy ay cosaanam, ñooy ay reenam, ñooy ay fondement am. Gis nanu bataaxel bopp da ciy tontu gouverneur général bu ko laajoon ay laaj yu bari, sëñ bi tontu laaj yooyu yëpp benn benn. Laaj ba ca njëkk, tontu la ca njëkk, laaj ba ca njëkk dafa jëmoon ci loolu: lan mooy cosaani lii nga nekk, lan mooy ay reenam, lan mooy ay fondement? Sëñ bi tontu ko ne ko ay reenam, ay cosaanam, ay fondement ñooy al iman wal islaam wal ihsaan. Ñett yooyu mooy gëm ak di jëfe ndigal yi ak di rafetal jëf yi. Te ñett yooyu ñooy cosaani lislaam, ni ko Jibril jàngale woon saxaaba yi ci teewaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne leen Jibril la ñëw di leen jàngal seen diine, kon mooy seen diine mooy ñett yooyu. Moom la ñuy tudde xaaji diine yi. Xaaji diine yooyu sëñ bi nee na ñooy cëslaay, ñooy fondement, ñooy cosaan, ñooy fondement, ñooy reeni li mu nekk moom. Dañ koy tudde ñoom tariqa. Yooyu amut lenn lu ci mag ñu soppi. Ngëm li ñuy gëm amut lenn lu ci mën a soppi, loo xam ne dañ ko daan gëm démb, tey ñu ne mën nañ ko bañ a gëm. Ponki gëm xam nañ ko, juróom-benn yi nga xam ne ñooy cosaani ngëm: gëm Yàlla, gëm yonente yi, gëm téere yi, gëm malaaka yi, gëm bis penc, gëm togal. Yooyu nga xam ne mooy juróom-benni ponki ngëm. Juróom-benni ponk yooyu amul ci lenn loo xam ne dañ naan lii doon nañ ko gëm démb waaye tey mën nañ ko bañ a gëm, wala béréb sàngam mën nañ ko faa bañ a gëm, wala ginnaaw nangam xew na mën nañoo bañ a gëm nangam ji. Yooyu kon amul ci lenn loo xam ne dara dana maye ñu soppi ci dara, mooy ñu bàyyi ci dara bañ koo gëmati ginnaaw wàllu doon wàllu ngëm. Wàllu islaam te mooy jëf yi, moom it niñ ko tërale ci alquran ak sunna, boroom xam-xam mi leeral ko noonu itam amut luñ ci mën a soppi ne daanañ jullee nii waaye nangam tax na ba mën nañu jullee nii, wala waxtu sàngam daanañ lañ daan julli julli sàngam waaye tey moom mën nañ ko julli waxtu sàngam ndax nangam. Yooyu yëpp kon soppi du ci jëm. Moom itam xam nañ li ñuy tuddee ponki lislaam, muy julli ak woor ak joxe asaka ak aji. Waaye yeneen itam ci lañ, lu mel ne yi Yàlla daganal ak yi Yàlla araamal, yooyu yëpp day dugg ci cosaani lislaam yi. Cosaan yi Yàlla daganal ak cosaan yi Yàlla araamal, yooyu itam amul ci yooyu dañuy mën a wax ne lii kat Yàlla daganaloon na ko waaye léegi dañ koy araamal, wala Yàlla araamaloon na ko waaye léegi dañ koy daganal ndax nangam. Jamono ji daal lim laaj moo ñu daganal nangam joo xam ne Yàlla araamaloon na ko, wala ñu araamal nangam joo xam ne Yàlla daganaloon na ko. Xëy na waa Yàlla araamal ñee nañ ko daganal, moom lu xel di gën a xalaat sax, waaye Yàlla daganal ñee nañ ko araamal it ñu ngi koy def, am na ñu koy def, waaye ñooñu ku Koy def mooy dafa tënkuwut ci lislaam, waaye bu ci tënkoo du ko def, ndax bu ko defee la muy nekk nekkatul lislaam léegi. Mooy li ñu doon wax, yi nga xam ne yu sax lañ, ku ci soppi rek kon nekkatul ca loola, ca leneen la nekk léegi. Ci misaal, yi nga xam ne Yàlla da ko daganal, ku ko araamal, mu mel ne bu Yàlla daganalee góor mu takk ñaar, ñett, ñeenti soxna, ku ñëw moom araamal ko ne du takk lu ëpp seen soxna wala lu ëpp ñaar wala lu ëpp ñett, kooka dafa araamal lu Yàlla daganal. Waaye safaan bi xëy na moo gën a bari sax, di mel ne kuy daganal lu Yàlla araamal. Mooy lu Yàlla tere, lam tere woon amu ci lenn loo xam ne dañ naan lii kat mën nañ koo def tey ndax nangam jamono moo laaj ñu mën koo def, wala béréb bi moo laaj ñu mën koo def. Bu dee ci ndigal yi itam, ni ñu ko waxee léegi, yi Yàlla santaane it, muy ponki lislaam yooyu itam, amu ci lenn loo xam ne dañ naan mën nañ koo soppi tey. Nangami rakka yi nga xam ne moom la julli sàngam amoon, tey mën nañ ko def nangami rakk, soppi lim bi wala soppi waxtu wi wala soppi defiin wi, amu ci lenn loo xam ne nangu na loolu. Loolu kon mooy li nga xam ne bët, loolu mooy wàllu jëf, rafetal jëf, rafetal gi, rafetal mooy al ihsaan. Al ihsaan li nit ki def mu di ko rafetal, di ko def ngir Yàlla, ak it rafetal biiram itam, muy jéem a defar xolam, jéem a def ay jikko yu baax ci boppam, jéem a tàqale ko ak jikko yu bon. Loolu itam amul luñ ci sopp, amul jikko ju baax ju ñuy dem ba ne léegi baaxatul, jamono laajatu, wala jikko ju bon ñu ne léegi baax na ndax jamono ji moo tax mu baax. Kon yooyu ñooy cosaan, ñooy reen, ñooy fondement yu yoon wi. Yooyu ci ñoo jiitu ci sax, ñoo ci jiitu. Ku soppi dara ci yooyu rek, kon la muy nekk moom munta nekkati ak murit, munta nekkati murit. Waaye boobu mu seet nu mu koy tuddee, waaye du nekkati murit, ndax li cosaan di reen di fondement, ku ko génne ci mbir du nekkati mbir moom. Moo tax ñu xam ne kon yooyu yi moom yu sax la, soppi du ca jëm, dëppale ak jamono du ca jëm. Yi ci topp mooy ponk yi, ponk yi murit. Ponk yi itam sëñ bee ko leeralal boppam, ni mu waxalee boppam yi cosaan yi di reen yi di fondement yi, noonu la waxale boppam yi ponk yi. Ponk yi moom da ko wax lu baree bari moom ci am mbindam, naka noonu cosaan yi itam da ko wax lu bari ci mbindam. Ponk yi niñ ko xamee mooy li muy tudde moom al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Ñetti ponk yooyu ñooy ponk yoonu murit. Sëñ bi wax ko ci béréb yu wuute wuute. Ñett yooyu itam amul ci lenn loo xam ne nangu na soppi, ñu cay soppi dara. Al ilmu naafi muy xam-xam bu am njariñ, ni ko sëñ bi fonke ak nim santaane ñu koy sàkk, loolu jamono munta dem bañ ne amul solo, bañ ne jàng amul solo, jàng xam-xam amul solo, wala xam-xam amul solo, wala mel noonu. Ku ko wax, waxam jooje moom bokkul ci murit. Bu ko doxee itam na xam ne kon lam nekk moom du murit gi. Ku doxee ne xam-xam amul solo, xam-xam bi sëñ bi di santaane sàkk ko, te mooy xam-xamu diine ak bépp xam-xam bu am njariñ. Ku dem ba bëgg caa soppi, mooy ne amul solo wala jërut jox jenn yitte ji, ku def lu mel noonu lam nekk nekkatul ak murit léegi, ndax daa soppi lu ñu wërta soppi. Loolu ponk la muy xam-xam.
Boole ko ci te itam teg ko fi mu war a tege. Te fi mu war a tege mooy mu jiitu ci ponk yi, mu jiitu ci ponk yi. Ku ci soppi lenn rek dañu nekk leneen lay doon, waaye du nekkati murit yi nga xam ne moom la sëñ bi andi. Jëf ju baax itam, jëf ju baax moom it ku ko woyofal, jëf ju baax mooy lépp lu baax loo xam ne farata la ak loo xam ne luñ sopp la, lu mu ci mënti doon, ku ci woyofal lenn rek moom it lam nekk mbirum boppam la, waaye du murit gi, ndax loolu ponk la ci murit gi, te ak ponk ku ko génne ci mbir, mbir ma nekkatu fa. Kon jëf ju baax ponk la ci murit gi, te ponk yi soppi du ci jëm. Naka noonu teggin, te teggin itam moom itam ponk la te soppi du ci jëm. Kon wax nan reen yi, cosaan yi, fondement yi, waxit ponk yi ne yooyu soppi du ca jëm. Ku ca soppi rek ci leneen la nekk lu dul murit. Sëñ bi leen ko waxe, ponk yi tudd na ko fu bari, bokk na ci fi muy waxee ne na nga xam ne xam-xam ak jëf yu baax yi ak teggiin ñoo lay mën a may ak mat. Waalam bi anna al ilma wal a'mala ka adabin tuksibuka al kamala, man lam yaxuz min hadihi shay'an wa lam yuhibbaha fa innahu nafsa zalam. Gis nga mu ne yii ku ko amul te bëgg ko itam kon tooñ na boppam. Yii muy ñetti ponk yooyu ku ko amut wala ku am lum ci amut, ku am lum ci amut mooy benn ci ñett yi rek, ku ci ñàkk lenn te sàkkuwu ko itam ngir am ko, tooñ na boppam. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bi iktisaabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid ma ta'addubi. Foofu tam ñett yooyu day waxat nit ñi li ñuy rawante ci xam-xam lay tege ak diine. Diine mooy jëf ju baax. Kuy gën ca lay gëne, waaye du gëne ci askan. Askanoo ci ku kawe, moo xam ci wàllu baay la, moo xam ci wàllu yaay la, lu tax nit a gën, waaye bu gënee rek xam-xam ak diine moo tax mu gën. Mu ne kon na nga farlu ci yaar yooyu yi, boole ci nag teggin, muy ñett yi. Kon daal nay dikk fu bare bare bari tudd na fa ñetti ponk yooyu. Waaye li ñuy wax foofu rek mooy ponk yi ñoom itam soppi du ci jëm. Ku ca soppi rek ci leneen lay nekk, ci leneen lay nekk, waaye du nekkate ci murit gi.